نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, am mbégte lool bu ngeen gisee jëmm ji di Ahmed Khalifa Niass. Xam ngeen ne moom moo doon turandoom ci xam-xam, doon ko ci dëggu, doon ko itam ci li nga xam ne moom mooy am taalibe. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la ak nga nuyu ko internet yu Sans Limites TV laataa ñuy tàmbali waxtaan bi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, la hawla wala quwata illa billah, wa ma bikum min ni'mati fa min Allah, wa in ta'udu ni'matallah wa ma tawfiqi illa billah. Mbokki jullit yi, mbokk yi bàyyi xel site bi fa tabarakallah di Sans Limites TV, fu ngeen mën di nekk ak nu ngeen fa mën di nekkee rek, maa leen fay fekk di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di leen ñaanal jàmm. Bismillah.
Jërëjëf kilifa gi. Ki doon faj, xam faj te xam niñ koy defee, moom mooy Ahmed Khalifa Niass. Kilifa gi, la ñu koy tàmbalee moom mooy wàllu seet. Ci yan façon ngay seetee ak booy seet lan ngay laaj ki nga xam ne moom moo ñëw di la seet pour nga seetal ko?
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, Alburax, ñu ngi lay nuyu beneen yoon, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Seet nag fa tabaarakallaa dafa bëri façon. Yàlla dimbale ñu ñu jàng ci ñetti seet yoo xam ne benn bu ci nekk bokkut ak moromam. Waaye bi ëpp bi ñuy def léegi mooy seet boo xam ne fa tabaarakallaahu nit daf ñuy woo ak fu mu ñu mën di wooyee, bu ko neexee du coupé, ñi wax ko loo xam ne kenn du ko dindi ci kenn du ko dindi ci kenn du ko dindi bi maanaam mooy seetu ndox bii nga xam ne fa tabaarakallaahu jàng nañ ko, tarbi ko, xam ko. Parce que boo xoolee Alburax, Yàlla moo wax ci Alquran ne wa ja'alna minal maa'i kulli shay'in hayyin. Lépp luy dund da ngay soxla ndox, lépp lu am bakkan da ngay soxla ndox. Léegi loolu moo waral nag léegi ñun ci seet bii moo ëpp li ñuy seet mooy seetu ndox. Seet bi at bu la wax, képp kuñ xam sa tur, xam sa turu yaay, xam say at bi xawlilaay waxuti, buñ jaar ak yow ci seet bi fa tabaarakallaa danañ la wax loo xam ne kenn du ko dindi. Ah, duñu wax ne maa ko fi dàq, parce que loola boo ko waxee rek da ngay teggi waxe Yàlla gim ne wa fawqa kullu zi ilmin alimin. Bépp xam-xam boo am rek, jàppal ne am na koo xam ne foo yem ci xam-xam foofu la dalee jëm kaw. Moo tax dañuy xormaal ñëpp, mais duñ ne ñoo ko fi dàq. Mais seet bi Alburax, Yàlla duñu ci wan luy dëñ. Nekkal ci ay jafe-jafe, na la rab tëj, na la jigéen tëj, na la liggéey tëj, lu man di doon, bi xawli laay waxuti, buñ jaar ak yow ci seet bii, Yàlla danañu ko wax te danañu wan solution. Kon fa tabaarakallaahu seet dafa bëri façon. Beneen bi dañuy def li saxaara, muy li saxaara defe naa ne duñ ci passé benn nit. Yenn saa ma dégg ku toog génn ne li saxaara damay jël juróomi nit, juróom benn, juróomi, mais li saxaara carrément benn nit doo ko ci passé. Man duma ci passé benn nit. Mooy li ñuy fanaanoo fa tabaarakallaahu, buñ defee dog ya ñuy def, tëdd am luñ njegenaayo, xaatim buñ bind njegenaayo ko, Yàlla wan ñi ci doomu aadama yi bi loo xam ne dafay leer nañ. Beneen bi dañuy seet seetu kurus. Nit ki wooñu nañu: "Ah, man ka damaa bëgg ngeen seetal ma." Ñu xool fa tabaarakallaahu, xoolal ko ci kurus la ñuy gis, ñu wax ko ne ko nangam ak nangam ak nangam. Waaye Albura, fépp fu daan taa, heure boo demee fekk fa tepp tepp. Ñun ay deretu maam Alaaji Abdoulaye Niass la, bàkkuwuñ ci nag. Waaye nag ah, Yàllaa ñi ci boole, ñi koy sant. Sant giñ koy sant nag mooy waral mu ñuy dolli, parce que moo ne la in shakartum la azidannakum. Waaye nag wa amma bi ni'mati rabbika fadis. Seet gii boo fi jaaree doomu aadama lépp luy jafe-jafeem fa tabaarakallaa dana ko génn te dana ko indi solution. Parce que ñaan Yàlla, ñaan Yàlla mënoo koo def lu dul dangaa xam seet, maîtrise seet, xam ilmu ndujum, xam tabian, xam biddew, xam rawxaan ya. Loola boo ko xamee, pour nga ñaanal nit mu faju wala pour nga ñaanal nit ko soxlaam faju, lu yomb lay doon. Parce que kër gii bi ngay dugg ci kër gi, da ngaa jaar ci bunt bi. Yàlla moo ne ñi wa aatul buyuta min abwaabiha. Booy dugg ci kër wala ngay dugg ci néeg, na nga jaar ca bunt ba. Buntab ñaan Yàlla nag, buntab faj soxla mooy seet, mën a seet, mën a listixaara, xam tabian, xam biddiw, xam rawxaan yi. Waaw.
Jërëjëf kilifa gi. Kii sa maam ñu ne Serigne Abdoulaye Niass, kuñ la tuddee ñu ne Ahmed Khalifa Niass, boo seetul dañ laa war a laaj lan moo tax seetoo.
Wolof Njaay day faral di wax naan mane mane wóorul, waaye su ñëpp ne yow rek yow ki ñëpp jox cër daal di ko nangul. Moom lañ seet si tey, waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy wàllu seet. Waaye wax nga sànq lu am solo, mooy ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla mooy lan ak ban heure lañ ko war a def?
Alburax, paccaxoo gi bari na, waaye nag ku wéet xam nga ku la man. Suñ maam Khalifa Niass mii taaw maam Alaaji Abdoulaye Niass, buñ doon wax ay manaaxibam lim def ci wàllu ñaan Yàlla, defe naa ne duñ jóg fii. Day doy rek ma ne la élection Senghor ak Lamine Gueye bi coow li bare, kenn ku ci ne génn naan maay fal Lamine Gueye, maay fal nangam. Biñ ñëwee ci maam Khalifa ne ko ah, élection loo ci xam? Mu ne démb laa jógee diiwaan, waaye diiwaan la fa xew mooy Senghor mooy moom mooy jël réew mi. Doy na rek ñu ne la maam Khalifa moo taxaw lew na ñeseen dàq picc ya ca Fuuta. Jëmm jooju nit da daan ñëw na jàkk ci kanamam, mu xam ay fanam la ca des, muy maam Khalifa Niass radiyallahu anhu. Te nag kon fépp fu daan taa Alburax, boo demee da nga fa fekk tepp-tepp. Yàlla wërsëgal ñu, xéewalal ñu, ñu bokk ci deretu maam Alaaji Abdoulaye Niass. Kon ñin buñ ñaaree war nañu ñaan, buñ ñaanoon war nañu ñaan. Réew mee naqadee wax. Li tax mooy boo toogee ne doomu mbër laa, ñu ne ah, yow de war ngaa doon champion. Boo toogee ne doomu musicien laa, ñu ne ah, yow ko war ngaa mën a woy ak nangam ak nangam. Mais boo toogee ne doomu kilifa laa, war naa mën a faj aajo, am ñu toog ci ruq ba naan ah, ñii de nangam ak nangam. Waaye képp ku ma ñam ci ñaan Yàlla, barkeb Cheikhu Tidiane, di nga xam ne ñaan Yàlla am na.
Ñam leen ko.
Yàlla suturaal nañu, dimbale nañu. Soxla du dugg sama nopp bii lu dul dafa faju, barkeb Cheikhu Tidiane, parce que xam naa heure bu may ñaan Yàlla mu may nangul, xam naa waxtu bi may ñaan Yàlla mu may nangul, xam naa code bi may jaar Yàlla ba bu ma fëggee ay bunta mu tijjil. Loolu kese la. Addu'a u silaahul mu'minin. Ñaan Yàlla nag mënoo koo génne ci dundu doomu aadama. Képp ku biir bëgg sa dund jag, képp ku bëgg sa àdduna jag, képp ku bëgg sa avenir jag, da nga fonk ñaan Yàlla. Waaye nag mbir mi toll na foo xam ne koo gis génn mu ne maa man, maa man, maa man, mais ñun duñ xëcc kenn suñ bopp. Waaye ku dem ba gëmatoo ñaan Yàlla, ku dem ba jàpp ne ñaan Yàlla amatul, ku dem ba jàpp ne sëriñ sépp a yem, bi xawlilaay waxoote, boo ñëwee ci ñun ñi wan la ne ñaan Yàlla am na. Yàlla dafa am waxtu woo koy ñaan, dafa am ismulaay lax sam yooyu ñaan Yàlla mu lay nangul. Mbaa xam nga ne amul genn guddi goo xam ne dinaa tëdd te julli ma fajar, parce que am na loo xam ne sama papa moo ma ci yar. Daf may wax ne ma jaamab Yàlla bu la yaakaar woo la ak fu mu la man di wooyee, fexeel bul tàqalikoo moom mukk ndere soxla bam la wax fajuwul. Soxla nag Yàlla moo koy faj, mais nag nit ki bu ñëwee ci yow am na fooy jaar ba Yàlla faj soxlaam. Waaye ñun dañoo déggoog Yàlla, ñuy ay ndaw yu xeebu yu doyadi, waaye nag Yàlla ak ñiy déglu, parce que àdduna bi nag lépp luy yëngatu, yëngatoo bi Yàlla mooy tax nga yëngatu. Waaye ne ñun Yàlla dimbale bu yëngatoo rek Yàlla déglu ñu. Waaw.
Jërëjëf kilifa gi. Bu ñu jógee ci wàllu seet, wàllu listixaar ak wàllu ñaan Yàlla, ñu ñëw ci ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu bëgg a tukki, ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a am doom, wala ci utum place, wala sax li nga xam ne moom mooy bayre. Kilifa gi, ñii toog di seetaan dañoo am jafe-jafe yooyu, loo leen di wax ak loo leen mën a dimbale pour ñu ñëw fii nga jàppale leen te Yàlla rek a tax?
Waaw Alburax, jamono léegi dafa xaw a doy waar. Li tax mooy nit ñi dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy, wax naa ko léegi ci ginnaaw, rab dafay yàqal nit ñi, cat dafay yàqal nit ñi, tëju dafay yàqal nit ñi. Dafa am ñett yoo xam ne wala ñeent yoo xam ne ñooy tëj doomu aadama ci jamono ji. Rab dafay tëj nit, liggéey dafay tëj nit, séq ak jigéen joo xam ne méngoowu leen tabiya, méngoowu leen rawaan, méngoowu leen dara, dafay tëj doomu aadama. Loolu nag boo ko xamul, pour nga mën a tijji nit ki, maîtriser ko ba xam ko, pour nga tijji nit ki ci wàllu jafe-jafe day jafe. Léegi nag loolu foo koy xamee mooy faaw da ngay jaar ci seet. Seet moo lay wan ki ñëw ci yow, bu dee ku tëju la nga xam kii lan moo ko tëj.
Boo xamee lu koy tëj ba pare, nga xam lan moo koy tijji. Mais seet, man du ma ñaanal Yàlla ku ma seetalul, manta nekk. Loo yàkkamti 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 ak loo man di yor ak koo man di doon, du ma dugg say mbir lu dul dama koo seet, parce que résultat ci ñaan moo ma gënal lu ne. Moo tax léegi foo génn ngay dégg borom résultat ba noonu. Résultat ay nelaw du ko maye, Alburax. Résultat, ñeme tee kurus, ñeme jotaayu kurus, ñeme ismulaay laxsam mooy may résultat ci ñaan Yàlla. Bëggal bayre, bëggal kayit, bëggal ubbeeku, jigéen ju bëgg jëkkër, góor goo xam ne lépp loo dugg mu dëgër, jigéen joo xam ne képp ku wax ak yow ci wàllu sëy doo ko déggaat, jigéen joo xam ne da ngaa nekk ak sa borom kër joxu la bopp bi, maanaa nga bëgg koo noob mu jublu la, bi xawlillaahi wa quwwati, buñ ko xoolee jaar fa ñuy jaar, Yàlla faj ko. Ci tënk daal, Alburax, soxla du dugg suñ nopp lu dul Yàlla faj na ko. Loolu nag du kenn, du ñëpp a ko ñemee wax, du ñëpp a ko ñemee wax. Soxla du dugg sama nopp lu dul Yàlla faj na ko. Li waral loolu mooy lii ma nekk nii, dama cee am ndigal. Sama papa, waaw kañ, sama papa Alburax, réew mi ñu nekk moo fi dàq faj rab. Sama baat baat ci kaw, boo demee këram, dafa tabax lu mat 30 néeg yoo xam ne pour ñoo xam ne seen xel dem na, ñii jor nañ jafe-jafe, ñii nangam ak nangam. Ku fa ñëw rek, yenn saa da ngay gis ambulance yi nekk région Kaffrine ak nangam ak nangam, dañuy dem ba nit jaaxal leen, hôpital yi dañuy dem ba nit jaaxal leen, ñi yenu ko indil ko ko mu faj leen bañ dellu seen liggéey. Tey fii ma nekk, fii Dakar gii ma nekk, heure bu nekk dinaa daje koo xam ne jaar na foofu, yeew nañ ko fa, mu yoroon feebaru rab, ñi yeew ko fa ba faju ba wér, léegi mu ñëwaat nekk ci, dellu ci ay liggéeyam, te kenn mësu koo gis ci écran. Kon ñun lii ñu nekk, luñ am ndigal, luñ maîtriser la. Jafe-jafe yi daal bari na, Alburax, waaye ku Yàlla nar a dimbale nag mooy jëflante ak man.
Ci wàllu kayit.
Kayit, Alburax, li ma ciy liggéey mooy ismu laay lax, tur Yàlla laa ci liggéey. Kayit rarement laay bind jox nit ki wala ma yónnee. Xam nga nit ñi nag ñoo bëgg ñaareel ku lay kuy bind di leen jox wala nanga, mais rarement man laay bind ci kayit di yónnee. Kayit boo ma wooyee ne kayit laa bëgg, Alburax, sa tur laay jël, jël sa tur yaay, adat ko. Ginnaaw ba ma ko xoolee ba pare, bu ma ko adadee, dinaa xam yow ban tur Yàlla ngay méngoog. Fii laay toog 7 fan laay liggéey ci wàllu kayit. Liggéeyuma ci benn fan, liggéeyuma ci 3 fan, 7 fan. Képp ku ma jëflanteeg ci kayit 7 fan bi àlla xoti, Yàlla dana la ko jox, ak koo man di doon, ak kayit boo man di soxla nag. Waaw, foofu laa ci mën a yem.
Jërëjëf kilifa gi. Bu ñu jógee ci wàllu kayit ak bay rek yu nu mel, ñu ñëw ci li nga xam ne itam soxal na lool askan bi, maanaam ci wàllu tukki. Wax nga ko sànq, dinañ ci ñëwaat, waaye ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo feebar yi sonal nit ñi, yenn jàngoro yi nga xam ne dafa sonal nit ñi ba des fois da lay jàpp pour nga am doom sax jafe-jafe la. Sëriñ bi, ñu ñëw seet si la pour nga waxtaan ci gindi doomu aadama yi.
Waaw Alburax, jàngoro yi moom liy gàllankoor nit ñi bari na. Bu dee góor la, yenn saa da ngay gis góor goo xam ne hémorroïde dana koy tere mën a jot boppam carrément. Te ñaar la, am na bu nëbb, am na bu feeñ. Yenn saa yi jigéen da ngay gis koo xam ne, comme ni ma ko waxee ci ginnaaw, gàllankoor da koy dab, bi maanaa rab daf koy yàqal ba du mën a am jëkkër wala du mën a am doom. Waaye lu mu ci yooyu, am nañ fi garab yoo xam ne foofu la ñuy jaar ak nit ki ba kanaa xamoo ne ku ñàkk am doom. Alif laam mim zalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata ba ci muflihuuna ga. Muflihuuna ga, boo fa yeggee am na baat boo ciy ubbi, duma ko wax. Boo koy wax suba nga xëy gis ko, gis keneen toog naan muflihuuna gi nangam ak nangam. Mais biir muflihuuna googu am na baat boo ci ubbi, daf ci turu jigéen ku bëgg doom, am benn xasam garab boo goo ko boole jox ko mu takk. Bi xawli laay waxatu, bu ko takkee balaa weer wa wam ko takkee di delsi mu am doom. Loolu am naa ci ay résultat, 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 résultat. Jigéen joo xam ne fa tabaarakallaahu dafa taxaw, kon doon am doom, taxaw ba ci yàgg mënatut a am. Loola buñ jaaree fa ñuy jaar ca secret maam ya bu Yàlla jox ko doom. Kon Alburax, Ñin li nekk suñ dënn yëpp ci xam-xam mënuñ ko yulli ci benn benn jotaay. Mais daal nee naa la soxla lum rëy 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 bu ñëwee ci ñun faju. Loolu moom ragaluñ ci, delluwuñ ci ginnaaw, parce que ku ñeme dañ la dee. Te ñun bagage yi mag lañ yor. Soxla daal lum rëy rëy rëy, nit ki bu ñëwee ñun, bu ñëwee ci ñun yar ak teggin, ñi dimbale ko te Yàlla tax.
Alhamdulilah.
Waaw.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan tam ay soxla pour mu faju, ñëw leen seet si ki nga xam ne moom mooy Ahmed Khalifa Niass ci daar daar, ci tàng-tàng bi mu daal di faj seeni soxla ci kàttanu Yàlla suñu borom. Kilifa gi, ñu ñëw itam tuuti rek ci actualité, ndax nag président wala sax le président du parti Pastef Ousmane Sonko démb mu nga woon ci université. Université fees dell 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 ci bunt bi ba fi nga xam ne fa la yem. Mbooloo mu bëri topp ko. Yenn mboolooy sëriñ bi, lan moo koy waral laataa ñuy ñëw ci visite bi?
Waa alhamdulilah, Ousmane Sonko nag liñ ci daan yàgg a wax rek la ñuy wax. Yàlla ci boppam mooy maye, mooy may jaamam. Parce que fay Yàlla di defare doomu aadama, nit mënu faa yegg ba yàq nit. Gàllankoor yi ñu ko daan teg yëpp bari woon na, mais dafa nekk koo xam ne Yàlla moo ko programmé démb, tey doog a ñëw. Ca maa teg Yàlla ga la wa anal fadla bi yadillah yu'ti man yasha. Ousmane Sonko maa teg Yàlla la. Tey bu demoon ca àll ba, àll bu xonq bu wootee danañ ko fa fekk. Fa tabaarakallaahu, muy nit koo xam ne ku bëgg réewam la, nit koo xam ne fa tabaarakallaahu ku askanam ñor la. Li tax ma wax loolu mooy buñ demee ba réew mi ñi man fee organiser ay élection grâce moom, parce que ñëpp xam nañ ne Macky Sall dafay nekkoon parewutoon pour jugee ci réew mi, mais jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo Ousmane Sonko nag, Ousmane Sonko pare pour tay la ko ba kanam bi, moo waral lii élection am ba tey ñi naan am na njiitam réew. Njiitam réew mi am, miñ am nag, loxoom génnu ci, kàddoom génnu ci, ndax bi mu xamee ne manta dem la dem indil ñu koo xam ne ne ñi maay kii mooy man. Loolu moo waral tey fa tabaarakallaa nguur nag Yàlla moo koy joxe, mais nag loo gis Yàlla joxe ko dafa am fu mu koy jaarale. Jotaay bi suivre nañ ko, kontaan nañ ci aussi, di koy rafetlu. Waaye lenn lay wax mooy buñ fàtte ne askanu Sénégal wi ñoo leen fal. Ñii dañoo jaay seen bakkan, ñii jaay seeni cër, ñii jaay seeni moyen, ñii jaay seeni lépp pour ñoom ñi falu. Kon buñ fexe ba juyoo askan wi, juyoo askan wi la mooy lan albura? Mooy nañ fexe nekk ci bëgg-bëgg askan wi. Lépp loo xam ne askan wi bëgguñ ko, wala buñ ko defee askan wi danañ leen ŋàññi, nañ fexe loola moom lu man di doon ñetteel cee génn. Mais nag luy bëgg-bëgg askan wi, loo xam ne bëgg-bëgg askan wi la, dëppoo na ak diine ji, dëppoo na ak culture Sénégal, xaw ma nu ñu koy waxee noonu, loola moom mën nañ cee dem ba jeex. Mais lu dul loolu, lu dul loolu, buñ ko defee wor Sénégal yi, waaw.
D'accord. Kilifa gi, kon ñu bàyyi la rek nga daal di tàggoo, mais tàggoo bi dafa am ay ñaan wala sax ay digle yoo xam ne da nga koy baaxee ñi nga xam ne ñooy seetaan, say soppe ci biir réew mi ak ci bitim réew, ndax ñëpp lay suivre nag, du ci biir réew mi kese, ba ci bitim réew, fépp nga am ay soppe. Occasion la, ñoom ñu ngi lay door a gis nii, nga daal di addu, ñaanal leen, wax leen itam bépp soxla bu waay mën di am ci biir réew mi ak bitim réew, bu ñu jëflante ak yow, Yàlla suñu borom def li gën.
Waaw, li ñuy joxe mooy danañ maye benn secret, secret boo xam ne jamono metti na lool, waaye képp ku ko saxoo bi awlilaay wa quwwati, Yàlla dana yombal say mbir. Parce que nag amul lu gën a gaaw ci ubbi doomu aadama lu dul astaghfirullah. Istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursili samaa aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaali wa banina wa yaj'al lakum janaatin wa yaj'al lakum anhaaran. Maa ngi ñaan bépp jullit, képp kuy ndaw di ut, heure boo xëyee suba teel julli ba pare, nang ci def 111. Astaghfirullaha, astaghfirullaha, astaghfirullah, 111. Ah, ku ko saxoo bi xawli laa wax, da nga gis lu yéeme yéeme ci sa wàllu wërsëg. Parce que tilim tilim yi, tëju tëju yu bari yu ci bari, tilim tilim yaram kese la. Bool nag balaa nga ciy def dara da nga koy raxas.
Lay raxas jëmm yi, di raxas ruux yi, mooy astaxfirullah. Kon loola baaxee naa ko képp kuy seetaan Sans Limites TV. Mooy heure boo jullee waxtu suba, bo loo yàkkamti yàkkamti nga def astaxfirullah 111. Boo julee tusubaar noonu, boo julee tàkkusaan noonu, boo julee timis noonu, boo julee gaye noonu, boo ko saxoo rek bi xawli laa waqooti, da nga gis lu yéeme. Beneen bi mooy ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal seen télévision bii, Yàlla yëkkati ko ba mu wan mbooleem télé ci réew mi. Ah, Albura, bu ma ko ñaanal Yàlla def ko de, te incha Allah dinaa ko ñaan ci làmmiñ, te dinaa téye sama kurus, dinaa ko ñaan, te di nga xam ne dinaa ko ñaan. Kon yal na Yàlla def jàmm. Neexumaa jëflanteeg nag. Li tax mooy ñaan Yàlla duma ci neexal doomu aadama. Ku Yàlla bind duma la neexal ci ñaan Yàlla, parce que li tax mooy man xam naa soxla bi jaam bi ñëw ci man, soxlaam lu may jaral ba mu faju.
Mais kilifa gi, dama gis lu yéeme ci yow, loo xam ne fu ma koy faral di gis sax bariwut, mooy jaaru bee nga takk. Ku ko soxla, kilifa gi, laataa ngay joxe adresse bi, naka lay def?
Waaw, xam nga mbiri jaaro nag, bëggatuma di ci insister. Li wax li tax mooy daanaka réew mi léegi koo gis mu ne nangama naa, mais daal ay jaaroog, ay ubbeekoog, ay bayraak, ay wërsëg ak yépp, Yàlla daf ñoo dimbale, dañ ci liggéey liggéey yu ama am solo. Moo tax nag dañ koy def surprise, dañ koy nëbbu. Nëbbu bi nag du question kii, mais képp ku Yàlla nam mu nga jot ci rek, boo ñëwee danañ la ko yombalal. Mais lépp luy dimbala doomu aadama pour mu am, lépp luy dimbala doomu aadama pour mu am wërsëg, pour mu ubbee ko, pour mu am kaaraange, ba la wax dañ koy liggéey, waaw.
Adresse bi ak ku la soxla, fan la mën a jaar?
Waaw, ñu ngi Parcelle unité 11, fa tabaarakallaahu, nëbbatuwuñ, làqatuwuñ, ñi ngi fi tous les jours. Ñi ngi fa tabaarakallaahu, ñi ngi fi nekk fekk suñu njaboot, nekk fi nekk boo xam ne tamit fa tabaarakallaahu nekku ndigal la. Képp ku ñuy woo, bu Yàlla dogalee sa soxla nar a fajoo ci ñun, boo ñëwee danañ la dimbale te Yàlla tax, incha Allah. Macha Allah.
Jërëjëf, ñu koy gërëm bu baax moom Ahmed Khalifa Niass, kilifa gi doon waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne réew mi nit ñi nekkee nañ ko ci wàllu tukki, ci wàllu bayre, feebar yi nga xam ne sonal na nit ñi. Ñu koy gërëm bu baax moom Ahmed Khalifa Niass, nekk fi nga xam ne moom mooy ci unité 11 ci Parcelles Assainies, ci côté église bi. Boo fi ñëwee, incha Allah rabbi, foo mën di taxaw laajte ko, ñu daal di la koy wan, wala sax ngeen daal di woote ci numéro téléphone bii nga xam ne moom lay waaj a joxe. Képp ki nga xam ne itam nëmm ngaa jokkoo ak moom ci +221 77 068 00 08, incha Allahu rabbi, boo ñëwee jàkkaarloog moom, dina la fajal li nga xam ne moom mooy say jàngoro. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان